Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu bokk yépp ci turu Soxna Jabaara Mbàkke moom Sëriñ Muntaqa, ci ndajem yi nga xam ne moom lay def ci ndajam Tuubaa ca Kanam, war cee dajale bokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ñuy moom ñuy collecteurs yi, ñu war a leeral seenub liggéey. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sant ko itam ci jiital Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, di ñaan suñ boroom mu yàggal ko fi lool ca mu ànd ko wér. Di sant waa ahlu Mbàkke gépp, di sant itam waa ahlu Njóobeen gépp ci njiital Sëriñ Xaadim Jóob mi nga xam ne mooy buntam ci ñoom. Di sant itam waa daayira Maam Jaara soppay Sëriñ Muntaqa, ñoom itam nga xam ne li ëpp ci liggéey bi ñooma, ndax bolog yi nga xam ne moom lay joxe ñoom la koy jox, ñu di ko jox taalibe yi. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant itam waa koñ bi yëpp, di sant itam soxna Xadi Mbay mi nga xam ne mooy waay juróom, di sant itam waa kër gi, di sant itam Sëriñ Ousmane Fall mi nga xam ne mooy ki jiite organisation bi, nga xam ne yëf yi ci ñoo koy tàmbali ca ñoom itam ñoo koy jeexal. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp rek, képp koo xam ne teewoon nga ak ku teewut, di ak waa Touba ca Kanam ñi nga xam ne ñoom ñëpp itam ñu ci bari waxu leen ko, waaye dañoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom liggéey bi. Kon daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw loolu ne xanaa kon ñu wax ñi nga xam ne ñooy ñi mu àndaloon liggéey bi ca yoroon reçu yi di versé. Kooku day mel ñu ciy jiital soxna Anta Baar ànd ak soxna Cekka Jóob jàkkay Baay Wàdd, moom joxe na 12 000 di 2400. Soxna Bintu Jaxate àngal Maalaw ànd ak soxna Anta Sàmb, moom itam ak ñi àndal ñëpp joxe nañ 11 000 di 2200. Soxna Ndey Jeng ak soxna Faati Jeng Daaru Naim ak ñi ñu àndal ñëpp joxe nañ 21 000 di 4200. Soxna Ndey Ture jàkkay Baay Wàdd ba tey moom it ak ñi ma àndal joxe nañ 25 000 di 5000. Soxna Ëstu Mbeen ñaan moom soxna Seyna bu Jóob, yal na ko Yàlla yërëm ci jéggal ko, Daru Tanzil, moom it joxe na 30 000 di 6000. Soxna Faati Ñang Sëy Mboobeen moom ñi ma àndal joxe nañ 25 000 di 5000. Soxna Jayna Ba Sàmb ànd ak soxna Busa Luum Poroxaan ak ñi ñu àndal joxe nañ 35 000 di 7000. Soxna Say Mbàkke Daaru Minam ñaari Baay Faal ak ñi ma àndal joxe nañ ñoom it 35 000 di 7000. Soxna Maam Ami Sekk Polaaya moom itam ak ñi ma àndal joxe nañ 50 000 di 10 000. Waa daayira Wakaana Aqan Dakar ci njiital soxna Seex Moussa Fall, ñoom it joxe nañ 50 000 di 10 000. Ramata Diop ak mbootaayu waa Touba Mbul ak ñi ma àndal ñoom itam joxe nañ 10 000. Soxna Ami Njaay Kër Gol moom itam ak ñi ma àndal joxe nañ 50 000 di 10 000. Sëriñ Samba Sarr Espagne moom itam ak ñi ma àndal joxe na 50 000 di 10 000. Ndey Ngoone Ndooy ak mbootaayam ànd ak Maam Busa Xumma ak soxna Xadi Faal Baay Faal ñoom itam ak ñi ñu àndal ñu dëkk Daaru Xuddoos joxe nañ 10 000 di 50 000. Soxna Faati Lo kër Sëriñ Xaadim Jóob moom it ak ñi ma àndal joxe nañ 50 000 di 10 000. Soxna Jeng Faal Daarul Minam ak ñi ma àndal joxe nañ 10 000 di 50 000. Soxna Ndey Jóob Baay Galas Lo moom itam joxe na 50 000 di 10 000. Soxna Ami Mbàkke moom Sëriñ Abdul Akim Bambey ak soxna Ndey Gey Xànjar ak ñi ma àndal joxe nañ 64 000 di 12 800. Soxna Yëmmu Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Jeng Saam ànd ak soxna Ami Ture Mbuur ñoom it joxe nañ 58 000 di 11 600. Sëriñ Fallu Jaxate Jaalibatul Muraaxib joxe na 10 000 di 50 000. Soxna bu sa Jeng jéemul moom it joxe na 50 000 ak ñi ma àndal di 10 000.
Soxna Wuli Caam Daarul Minam ak ñi ma àndal joxe nañ 55 000, di 10,001. Soxna Xaar Gay Njaaréem moom Sëriñ Moustapha Mbay, moom Sëriñ Moustapha Mbay, moom it ak ñi ma àndal joxe nañ 55 000, di 10,001. Soxna Maam Wuli Jóob Njaaréem ak ñi ma àndal ñoom itam joxe nañ 10,001, di 55 000. Soxna Ayda Touré kër Sëriñ Mor Ngom Daarul Minan, moom itam joxe na 55 000, di 10,001. Soxna Anta Sarr, ñu gën koo xam ci soxna Njéye Sarr Gusaas, moom it joxe na 51 000, di 10,001. Soxna Aminta Sall Daarul Xuddoos kër Sëriñ Njawar Sarr, moom it ak ñi ma àndal joxe nañ 70 000, di 14,000. Soxna Daba Mbay Njaaréem, moom it ak ñi ma àndal joxe nañ 66 000, di 13,200. Soxna Bintu Mbàkke Sëy moom ñi ma àndal joxe nañ 110 000, di 22,000. Soxna Ndey Mbay Bayti Xaaxaam ànd ak yaa soxna Sekk ak ñi ma àndal joxe nañ 90 000, du 18,000. Soxna Daba Sarr Dakar, moom itam ak ñi ma àndal joxe nañ 20,000, di 100 000. Waa kër waa groupe Bëgg Lu Baax ci njiital soxna Faama Sekk ak soxna Faati Ñang ak soxna Sooda Diop ak ñi ñu àndal ñëpp joxe nañ 100 000, di 20,000. Soxna Maane Jaw Bëgg Fallu Dakar ànd ak soppay borom dindi ñëpp, ñoom itam ak ñi ñu àndal joxe nañ 20,000, di 100 000 francs. Soxna Ndey Xujja Njaay marché Maam Binta, moom itam ak ñi ma àndal ñëpp joxe nañ 116 000, di 23,200. Mbootaayu soxna Anta Ñang angal Awa Kobar ànd ak soxna Faati Gay ak soxna Faati Sow ak soxna Ndey Njaay ak ñi ñu àndal joxe nañ 128 500, 25,700. Cabinet médical Afia di clinique Ndong ci nga xam ne mooy ki ko sosoon di Ndong, suñ boroom dogal mu bàyyi ko fi ca moo jiite woon liggéey bi, ñu koy ñaanal moom itam suñ boroom yërëm ko ci jéggal ko. Moom itam ñoom joxe nañ 100 000 francs, di 20,000. Soxna Ami Mbay Foras Italie, moom itam joxe na 100 000 francs, di 20,000. Soxna Ami Ndooy Thiès ànd ak soxna Mati Sekk ak waa mbootaayam gépp itam, ñoom itam joxe nañ 110 000 francs, di 22,000. Soxna Yëmbu Jóob kër Baay Sëriñ Sëy Corniche, moom itam ak ñi ma àndal joxe nañ 80 000, di 16,000. Soxna Xadi Mbay moom Sëriñ Muntaqa Njaareem ànd ak soxna Maam Kumba Jóob ak soxna Saynabu Seen ak soxna Awa Sekk, ñoom itam joxe nañ 165 000 ak ñi ñu àndal, di 33,000. Soxna Ngay ne ñaan kër Sëriñ Moustapha Dieng Xasaayit joxe na 142 000, moom ñi mu àndal, di 28,400. Soxna Awa Touré Aliya ànd ak soxna Habsa Diop Daarul Xuddoos ak soxna Ami Seen Thiès, ñoom itam joxe nañ 165 000, di 33,000. Soxna Busa Sekk Jannatu kër Baay Mbayloo Jeng, moom itam ak ñi ma àndal joxe nañ 168 000, di 33,600. Soxna Bintulay ak soxna Mbeen Gueye ak Nday Mbay Siise Angal Maalaw ak ñi ñu àndal joxe nañ 211 000, di 42,200. Adja Kiné Jaañ ak ñi mu àndal Daarul Minan, ñoom itam joxe nañ 218 000, di 43,600. Mbootaayu Kër Gol ci njiital soxna Ndey Jóob ak soxna Xadi Seen ak soxna Sarax Fay, ñoom itam ak ñi ñu àndal joxe nañ 40,000. Touba Ngoj leen ci njiital Oustaz Ndiaye ak soxna Xadi Jóob Yande, ñoom itam joxe nañ 250 000, di 50,000. Soxna Penda Fall moom Cheikh Moussa Camara Dakar, moom ñi ma àndal joxe nañ 340 000, di 68,000. Soxna Maam Anta Gay moom Serigne Bassirou Gay ak soxna Fall Daarul Minan, ñoom itam joxe nañ 350 000, di 70,000. Soxna Atta Cissé moom Baye Fall ñaan taalibe Serigne Muntaka, moom itam joxe na 140,000, di 700 000. Soxna Atta mi itam, soxna si waxoon na bu ñu agsee ci moom ñu taxaw ci moom, santal ko ko, gërëm ko ko ci taxawaayam ci liggéey bi ak taxaw gi ñu ko taxawu ci liggéey bi. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan itam moom ñëpp rek suñ borom fay leen. Soxna Faati Diop waañu, soxna Faati Diop waañ moom Serigne Mountakha Mbay moom Serigne Mountakha ak mbootaay gi ma àndal ca jéemul, ñoom itam joxe nañ 678 000, di 135,600. Kon.
Kon dafa mel ne ak itam soxna Maam Boussa Niang mi nga xam ne moom itam ci ndigalul soxna Jabaara, carte yi membre yi nga xam ne moom la doon jaay ak itam boole gi nga xam ne moom la soxna di jaay, moom moo ko yoroon. Ñoom itam li nga xam ne nii dajale woon nañ ko mooy 250 500 francs. Kon mu mel ne liggéey bi yëpp boo ko dajalee ci at mi, mi ngi toll woon ci 6 250 000. Kon nag soxna si nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan itam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci Yàlla rek ak Serigne Touba tax, Yàlla nañ ci dajeek payug Yàlla ak ngërëmul Serigne Touba. Kon mi ngi ñaanal ñëpp, di ñaan ñu fekk ko ay ati at, ci at mu ñëw ñu li ñu mënoon ñu mën lu ko ëpp ci daraje sëriñ bi. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax mi mu àndal di Sëriñ Cheikhouna Duyoli ak Sëriñ Bara Mbakke, ñu teewal fi Sëriñ Abibu mu Cheikh Ahmadul Fadal, jëwriñi Touba ca kanam. Yàlla ko yàgg jiite ca wér, ca ngeen yàgg ko ànd ak moom ci barke Sëriñ Touba. Mu mel ni soxna si dafa jiital kàdduy cant. Ak cant nag dafa am ay arkaan, dafa am lu ko téye, ay kenoom. Ak cant da nga koy fas ci xol, jëf ko ci ay cër, wax ko ci aw làmmiñ. Ca soxna ja matale lépp ci Sëñ Xaadim, taxawu ko ci, gàttandu ko ci. Ni mboolem membre yi ngi leen di sant, ginnaaw bu mu jiitalee kilifaam yi, di ci jiital Sëriñ Xaadim mii ko sunu borom booleel, te mu yërëm ko, yiir ko, suturaal ko, sagal ko. Mi ngi koy sant ca di leen ko seedeel mbooloo mi, ndax ku lay defal lu baax, bu mbooloo mu mat seede teewee, da nga leen koy seede loo boo wéete di ñaan suñu borom mu dolli ko. Nee na mi ngi koy sant cant boo xam ne am na fu mu ko mën a tàmbalee, waaye amul fu mu ko mën a yem. Moom lay jiital ci liggéey bi. Sëriñ Xaadim, soxna si nee na mi ngi lay sant te di la gërëm, te di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa maamam, Sëriñ Tuubaa gën laa gàttandu boppam te gën laa womatal boppam. Dal nga am xelam, dolli nga yaakaaram. Di sant nag bokkam yi mu nekkal ci daara ji, di sant njaboot geeg wëllëre yi, di wax nag ñi mu joxoon carte yi. Soxna si nee na yitte ji gën a rëy ci àdduna bi, li ëpp doole ci àdduna bi mooy yitte, waaye yitte ji ci gën a rëy nag mooy ji jëm ci Yàlla. Yitte ji jëm ci Yàlla dara gën féetewu ko kaw. Te yitte ju jëm ci sëriñ bi, rawatina ci dëkk bi nga xam ne xasida gu ne tudd na fa Tuubaa ak ni mu war a mel, rawatina Matlabul Fawzayni, ngeen def ci yitte ju kawe njort ci carte yi, dal na xelam, dolli na yaakaaram. Nee na nag waaw góor day gàtt na lool, waaye ku deful dara du ko dégg, waaye da leen di soññ, ndax xam na ni sëñ bi ngeen di liggéeyal, ndax yitte dara jiitu wu ci ji jëm ci Sëriñ Tuubaa, ndax moo nu defal lu nu mën lu sunu bopp. Dëkk bi fii mu toll ak yëngu-yëngu yu bari yi, na leen bir ne ñun waa Touba képp ñu ngi sant bu baax Serigne Touba, ndax ñaari sonal dëkki taax yi sëriñ bi dañu cee génne, muy tibb ak tër. Moom problème bu nu am ñaar yooyu bokku ci. Kon ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi ca di ko seereel Sëriñ Mam Mor. Ñoo si ne mi ngi leen di sant ca di leen gërëm. Da ci am loo xam ne si kàdduy kilifa yi la, du ma ko yëkkat, du ma ko mën a waxal sama bopp. Man daal li ma man mooy jottali ak wax, sant leen, gërëm leen ci tur soxna si. Ànd ngeen nag moom liggéey bi, mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Mi ngi sant nag bokki mi mu bokkal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ca jiital ci Serigne Thierno ba ci Cheikh Salif mi nga xam ne si moo ci gën doon nga. Mi ngi sant ñëpp, di leen gërëm ak bokk yi fi teew. Waa kër Soxna Jabaara kenn mankiwut, ndax Soxna Jabaara da koo yëglewut, moo tax mu demee nii, ndax ni demoon na ne ak xataayu jamono bi ak soxla yu bari yi moo tax yëglewu ko. Waaye nag tawfeex am na ci ak lii kilifa yi tëraloon ci Touba ca kanam, moom la respecté, moo tax yëglewu. Ko bu ko yëglewoon dara demee neneen. Dafa tolloog nag ab oto moom lu mu xat-xat, nuyul ma sama yaay dana ca xaj, moo tax mu demee nii. Tey boo may bokk moo tax ay bokkam wuy si ko, waaye su ko yëgle woon, yéen ñëpp ñëw ngeen fi daaw, ñëw fi daaw jëkk, da ngeen xam ni mu demee. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal tawféexi Serigne Touba ci ñëpp. Mbokk yi, li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, kuy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba. Serigne Khadim Diop mu gore mii bëgg lool soxna ja, taxawu ko, dimbali ko, moom la ñuy jox kàddu gi mu ubbil ñu sun kilifa yu tedd yi nekk ci jataay bi, ñu maase diglu Serigne Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di sant bu baax ci teewaay bi, waaye nag jar na ko teew ci jotaay boo xamante ne da nga fa dolli ko ay yiw, waaye da nga fa dolli ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Boobu jotaay yaakaar naa ne teew ca am na solo lool. Loolu moo tax teewaay bi am solo lool. Xam naa ñuy sant sëñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, te it ku ne gis ko taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jamono yu ne. Ñu di ko ñaanal rek ci barkeb Sëriñ Touba, Yàlla tëbb ko kattan ba mu am ndam lu rëy ci jiite gi nga xam ne liggéeyal jiite na ko liggéeyal Touba ca kanam. Di nuyu sëñ Seex, waaye di nuyu sëñ Baara mi nga xam ne ku ne xam na taxawaay bi, coono bi nga xam ne mi ngi toggoo moom ci jamono yu ne, mate ko sëkk ba tax na luñ ko yërëme sax ba bëgg ko woyefal, moom day gën a feddi lu loola. Waaye nag jar na ko, ndax sonn mënta ñàkk. Ginnaaw sonn mënta ñàkk nag, sonn ci lu am njariñ moo gën, ndax sonn moom mënta ñàkk. Ñuy sant bokk yépp ci taxawaay bi ngeen taxaw nañ ko. Di sant it Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moonu boole ak soxna si, ndax bi may woot Ndakaaru, kilifa moom bu ma tee kilifa la muy def day xam lu mu doon. Mën naa ne war na man Ndakaaru ma ne ma de, ah, man de ñetti fan a ngi nii may xalaat, su ma xalaatee rek sama xel dem ci kii ma tuddee soxna Fatimata Zahra, te ñu di ko wooye soxna Jabaara, ma jox la ko. Ma ne ko sëñ bi, ab pël sax boo ko xalaatoon jox ma ko, jubu na ci man, waxuma la ak sa doomi bopp. Mu wax ma ci moom kàddu yoo xamante ne kàddu yooyu ñu ngi ànd, waaye mi ngi gën di firndewu. Waaw, kàddu yam waxoon ci moom la muy gone gone, ndax booba yaakaar naa ne 15 at bu ko amee la ca tege bari wut. Waaye kàddu yooyu yëpp waxoon ak lam ma waxoon, loo xam ne du luñ mën a wax ci kaw, kàddu yooyu wax dëgg Yàlla ñu koy gis suñ toll, ndax taxawaay bii nga xamante ne taxaw na ko ci bëgg lu baax, ndax bëgg lu baax moom mooy dimbali nit ki, te Yàlla dimbali na ko ba mag ko lees di def, waaye gën ko moom jot ma dees na ko def, ma des na ko mag nag. Waaye nag su meloon ne nit day jaaxal ñëpp, ndax sëñ Muntaxa moom ku muy sa waajur, ah, ku ne xam yaayam it muy soxna Xadi, ci muñ, ci yaatu, ci mën a ko boot lépp. Kon bu fekkente ne moom ci boppam mel na ni mu mel, kon warta jaaxal kenn. Bu ko defee cant gi moom noonu rek la demee, ndax nun moom duñu sant koo xamante ne defoo lu jar sant, duñ jay kenn. Lu ñuy wax rek day doon loo xamante ne luy dëggu la doon ci suñu xol. Bu ko defee nag ñoo ñarbeku it di soññi suñ bokki taalibe yi, ñu xam ne kat Murit gi day am na loo xamante ne mi ngi ciy xuus te xamuñu ko ci woon. Murit lañ xame woon murit mooy noppi ak ñuqi joxe ak liggéey. Kon mel na ne Touba ca Kanam bi ñu ko wootee, wax dëgg Yàlla, li murit ci réew mi yittewuñ lenn lu dul murit bu ne yëkkati 200 ñu mën koo def ci yittey Serigne Touba. Kon ma jàpp ne am na loo xam ne ku koy def it da ngay nax sa bopp rek, ndax liggéey bi nga xamante ne nun taalibe yi kese noo koy jariñoo, turu liggéeyal Sëriñ Touba la, waaye turu liggéeyal suñu bopp la. Ndax làmp yi bu dee leer nun lay leeral, yoon yi bu dee baax nun lay baaxal, fajukaay yi bu dee am nun lay jariñ. Lii ji def lépp du loo xamante ne maanaam dafa jëm turu liggéeyal suñu, waaye turu liggéey laat suñu bopp. Waaye nag buñ xoolee murit gi xam ne fi mu toll te dëgg-dëgg, wax ji bari na de, waaye dox gi néew na. Nan wax dëgg rek, ndax 2 millions yu murit, wax dëgg Yàlla, murit yi buñ ko doon xool lu mu néew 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 war naa mat 8 millions yu murit lu mu néew néew. Ndax liy màggal si képp ak li fiy nekk buñ ko xoolee mat na 7 millions murit, 7 millions. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu ñu yëkkatee liggéey boo xamante ne liggéey bi dëkk Sëriñ Tuubaa bi rek moo ko tax a jóg, kon jaadu na kenn ku ci ne liggéey boobu nga jàpp ne yow yaa ko moom, jàpp ne du liggéey kenn, yow yaa ne ci bopp bi, bu doxee yow la doxal. Am na mbokk mu baax mu ma doon waxal lu mu daw ci Touba ca Kanam, mu wax ne xam naa kilifa yi dese nañ koy yëg. Ñu waxee bàggal ma ne ko yow day doxinu Touba ca Kanam daf laa ump, kilifa nga nag, ndax waa Touba ca Kanam dañoo jàpp ne kenn ku ne li ngay jëf Sëñ Touba nga ko séqal. Dañuy jàpp ne bu fekkente ne da ngay am ngërëm, Sëñ Touba moo lay ngërëm, moo lay gërëm, waaye du ñoom ñoo lay gërëm. Loolu dañuy dund, ndax ñoom ñooy ca nekk ñoo yow ak yam képp ci Touba ca Kanam. Touba ca Kanam daal rawaate bi fan la mooy jëf ji rek, jëf ji. Kon nag li am solo, buñ jël aw làmmiñ wu rëy rek di woote wook murit, di wax net lay xisa, waaye jëmmi li nga xam ne mooy liggéey moom ñu bëgg koo teg feneen. Nan taxawaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Liggéey Sëriñ Tuubaa bii nag gisuma bu ci jiitu Touba ca Kanam. Bu fekkee dañuy wax dëgg rek, ku yëkkati dara te mu wóor na da ngaa bëgg lii ngay joxe mu dem ci Sëriñ Tuubaa, gisuma lu ci gën a wér liggéey si Touba ca Kanam. Li muy def ñu ngi koy gis di ci teg suñu bët. Kon nag jaadu na murit yëpp takku, góorgóorlu, kenn ku ci ne soññe sa bopp ci sam xel, ndax kenn ku ne xam nga li ngay jëfal Sëñ Tuubaa ak li ngay jëfal sa bopp. Bu kenn ku ne soññee sa bopp, kenn ku ne jàpp ne liggéey bii yow yaa war a def lépp, kon jàpp naa ne liggéey bi ñoom lii ñu bëgg mu 2 millions murit war nañoo mën a am sax 3 millions murit. Waaye xam nga ne buñ dee woote woo ñu ne la ba ñu déparé ba léegi ay 8% la ñu amagul, loolu gàcce la. Kon làmmiñ yee rëy ñuy wax ak murit, waaye murit des na, murit bari wut de. Waaw, ndax bu murit bari woon dëgg dëgg dëgg, kon 2 millions yomb lool. Xam naa li ne ci suñ xol ak li ne ci suñ xel xëjut ci jataay bi, waaye daal ñu ngi ñaan suñu borom bi nga xam ne mooy kàttanal, mooy dooleel, Mooy fëgg xel yi ak xol yi. Yal na Yàlla wëlbati xol yi murit yi ba seen xel yépp xam li nga xam ne mooy liggéey Touba ca Kanam ba mën cee def seenu ñaq. Noo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, noo ngi jégalu ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha, suñu borom yàggal ko ci muy ak wér, moom mboolem njabootu Cheikh Khadim gépp. Xam naa kàddu yi du gudd, dañuy ubbil sëñ Mamor mi nga xam ne mooy kilifa Touba Ca Kanam, président bi moo war a yëkkati kàddu yi, di siyaare bu baax mboolem kilifa yi fi teew yépp. Teew gi fi teew it ci ndigalu sëriñ Habibu ak mboolem kilifa yi Touba Ca Kanam yépp. Sëriñ Mamor mi président bi teew ak sëriñ Cheikhouna Mbacké, sëriñ Mourtala mi yor social bi jóge fi léegi, ak sëriñ Abdou Lahad sëriñ Jili mi yor finance dem ci ab réunion. Ñun ñu fi teewit ñu wut mboolem waa Touba Ca Kanam. Di nuyu bu baax sëriñ Xaarim Diop mi nga xam ne mooy jëw ni barab bii, di jëw ni soxna Jabaara Mbàkke, waaye di nuyu bu baax soxna Jabaara ak mboolem ñu àndal liggéey bi. Di seere nag cantuk Touba Ca Kanam ci moom ak taxawaayam ak pëstéefam ak pas-pasam ci liggéey bu yi mu yor muy Touba Ca Kanam. Te lii sëriñ Bassirou doon liir léegi firnde la si. Cant gi nag cantuk sëriñ Abibu la ak mbooleem waa Touba Ca Kanam gépp ngir ab taxawaayam ak pëstéefam ak pas-pasam. Ndax ku seetlu bi bas di lim liggéey bi, danga si gis yitte ju kawe kawe. Mooy fii la nekk ci Touba, waaye fu kàddoom jotee ci Sénégal fexe na ba liggéey bi yegg fa. Gox yi bare bare Sénégal fexe na ba liggéey bi yegg fa ba sa bitim réew. Loolu kon yitte la ak pëstéef ak pas-pas. Mu mel ne yitte jooji dakaa doon na ci sëriñ bi mu Cheikh Mountakha, ndax fu Touba Ca Kanam yegg te jëmm ma tax, jëmm ma tax. Ndax keroog bi ñu koy taxawal fekk ko daw Tansiir, biñ ko waxee ba noppi dana man bokk naa jënd carte membre, joxe 12 000, joxel juróom-ñeent nit. Waaye su ma nee fu Touba Ca Kanam yegg Sëriñ Mountakha moo tax, keroog la xàll feuille de route bi Touba Ca Kanam war a jàll. Ndax dafa wax ne lu yomb la, lu ma nekk la, lu am njëriñ la, te lu gaaw a gaaw lay doon. Waaye nag faaw ñu koy doxal, faaw ñu jox ko yitte. Daal di si teg ne yàqulu kenn ak lam nekkoon, ku nekk mën ngaa dolli si la nga nekkoon. Feuille de route boobu sala sëriñ Abibu jaar ak ñi ma àndal ba tax liggéey bi yegsi fi mu yegsi. Ndax bi mu tàmbalee, bi mu wax ak ñun, xamuñu woon li mu bëgg a wax. Bi mu nee faaw mu am yitte, faaw ñu am yitte, xamuñu woon dëgg-dëgg li mu bëgg a wax. Waaye nag bi ñu ko lancé bu dox 3 weer, képp ku mu fekkoon ko yor daara, da nga toog ay fan doo mën a tal sa daara ngir topp ay audio ak doxal liggéey bi. Ku mu fekkoon ko nekk ab commerçant nekk noonu. Sëriñ Abibu bu jiite woon liggéey bi tamit, yittey boppam dem na ba mënatu kaa doxal ngir yittey liggéey bi. Kon feuille de route bi suñu taxaate kon moo tax liggéey bi yegsi fi mu yegsi. Bi mu dikkee bay Sëriñ Tuubaa tamit gën a yeesaat yitteem, gën a ñaaxaat Touba Ca Kanam, wax ne am naa yaqin ne li Sëriñ Tuubaa bëgg si dëkk bi, Touba Ca Kanam dina ko def. Kon Touba Ca Kanam fu mu yegg Sëriñ Muntaxa moo tax. Kon bu soxna Jabaara bokkee ak njabootam am ci taxawaay bu mel nii, kon day mel ne daa nekk jëmmi Sëriñ Muntaxa ci biir liggéey bi. Te it noonu mu nekkee ci moom la nekkee ci waa kër gi ñëpp, tàmbale ko Sëriñ Xaadim yi, ndax fu mu mën di toll lépp luy xiital murid ci Touba Ca Kanam ñu si dox. Noonu la nekk sëñ Maam Cerno, sëñ Maam Mor, sëriñ Seex ak mboolem njabootu Sëriñ Muntaxa gépp. Kon soxna Jabaara ñu koy sant bu wér wér. Dama doon ubbil kàddu yi ngir sëñ Maam Mor mën a yeggale kàddu yi, waaye di seeral sëñ Xaadim daal la soxna si Touba Ca Kanam gépp ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
La sa si liggéey bi nag mooy maa ngi koy wax Sëñ Mamour léegi, bu ñu xoolee liggéey bi daaw rombutul ay 4 millions jëm kaw, te fi mu toll yegg na 6 millions yi teg. Loolu day wax ne liggéey la boo xam ne mi ngi yokk, Yàlla gën a jëm kanam. La sa des mooy fexe ba Touba Ca Kanam gën kaa gunge ak secrétaire boo xam ne dana mën a saytu liggéey bi, du ko mën a bindal ba bu ñu yëkkatee bi lépp mën a yomb. Loolu lépp Sëñ Mamour dana ko mën a jàlle. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di jégalu ngir baat bu dee bi moo tax mënuñu woon a jàllale, waaye kon ñu maase déglu Sëñ Mamour rek mën a yeggale kàddu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, yëkkati kàddu yi ci tur Sëñ Abibu mi nga xam ne mooy sunu kilifa, waaye ci turu Touba Ca Kanam gépp, waaye muy kàddu Sëriñ Mahamadou Bara mi nga xam ne moo jiite liggéeyu massification bi. Sëñ Cheikhouna Mbacké Doyoly ànd ak moom ak mboolem Touba Ca Kanam gépp, waaye mu jëm ci soxna Jabaara, waaye nag ñu koy jaarale ci Sëriñ Xaadim Diop mi nga xam ne mooy kilifaam. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaay bi. Kàddu yi mat na sëkk, te wax dëgg Yàlla soxna Jabaara liñ ci waroon a seere lépp seere nga ko, mënuñ cee romb loolu. Kon Yàlla na ko Yàlla saxal ci loolu te Yàlla may la ci ndam. Soxna Jabaara wax dëgg jàmbaar loolu ci liggéey bi, tey li mu def lépp boolu ko ay wax. Loolu mooy melokaanu kuy liggéey Serigne Touba. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant ci tur Sëñ Abibu, turu mboolem waa Touba ci Kanam. Tey di rafetlu kàddu yi fi jaar te muy ay soññee bàyyeekoo ci yow, muy soññee bu mat sëkk. Li nga wax du mat a seetlu la, mooy murid yi bëri nañ, waaye nag pas-pas yi xaw naa woyof tuuti. Ndax bu nu waxee dañoo soxla woon 2 million par weer, te ba fi mu toll nii amaguñu lu tolloog 40,000 fi mu ne nii, amaguñu lu tolloog 40,000 ci ay murid. Ndax boo xoolee 8%, boo ko méngale li war a am, day nekk 160 nangam mille personnes par weer. Loolu nag gàcce la ci ñun ñëpp. Kon lu jara bàyyi xel la. Kon na ko ñëpp déggee noonu, te xam ne liggéey bii ñuy liggéey, Sëñ Xaadim, dafa am lu am solo, mooy Sëñ Tuubaa la ñuy liggéey, waaye nag ñun liggéey bi lépp ñoo ko jëriñoo waat. Lamp yi ñoo koy taal, ñooy jaar ci tëli yi, ñooy faj ci hôpital yi. Waaye comme nag ñun dañoo nekk ci biir Serigne Touba, ku ñu liggéeyal Serigne Touba nga liggéeyal. Loolu rek moo tax muy loolu moo tax rek ñu koy firee ko liggéeyal Serigne Touba. Waaye lépp suñu bopp la jëmaat. Serigne Touba moom mënuñ ko yokk dara, mënuñ ko wàññi dara. Ñun ñoo ci jëriñoo ci moom, bu amee tamit lor suñu lay jëmaat. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, di sant bu baax nag soxna Jabaara ak ñi mu àndal liggéey bi. Ndax liñ ci seetlu mooy buñ gisee ren ak daaw, buñ ko méngalee, li ëpp li mu ko ëppee daaw lu bëree bëri la. Kon loolu ak jëm kanam la. Sëñ El Hadj Diop wax na ko léegi, mu ne day am ñu wax ne Touba Ca Kanam li muy am par weer day wàññeeku, waaye dafa yokk, dafa yokk bu baax a baax. Ndax weer wu nekk danañ jege lu mat 150 000 par weer. Waaye nag liggéey bi dafa dem ba jot jot goo xam ne li ñu mébét bëgg koo def moo ëpp lu ñu am fuuf. Loolu la ko ñëpp xam. Bu fekkee ne da nga alal joo xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp bokk ci yem, te nga war koo séddale, faaw nga séddale ko. Su boobaa nag na nga ko séddale, faaw kii am ëllëg kii doog a am, ndax doyut téye fi jàmbur la te faaw nga joxe ko. Kon dañ xam ne kon Touba Ca Kanam dafa ñëw ngir indi ci dëkk bi ay xulul, maanaam ay solution. Ndax dëkk bi ku ne xam na ne murid yi rek ñoo ko mën a defar, jër ñu ci xaar kenn. Ndax Sëñ Muntaxa waxtu ne da koy wax, dana lu ko di yéen liggéey bi ngeen di liggéey ci dayoo àgg na ci barab boo xam ne da ngeen di forcer rek yéeg mbaa ngeen wàcc. Loolu nag xëy na lu jar a bàyyi xel la, ndax seetlu nañ jamono yii ne liggéey bi yokku na yokk bu jéggi dayoo. Te it nag li ko war a liggéey ni mu war a demee demewut noonu. Kon dañuy soññeewaat rek, sant bu baax sëñ Baara mi nga xam ne mooy massification. Touba Ca Kanam dama yaakaar ne liggéey bi ci ëpp solo mooy massification. Kon moom mi ko yor ne ko ñëpp gën a jàppale, di ànd ak moom ci café yi, di ànd ak moom ci taalibe yi, dem di def ay porte à porte, dem ci marché yi, dem ci garage yi, dem ci garage saret, fépp ñu dem fa ngir nit ñi gën a, nit ñi kenn amul ci sàkk bëgg nañ Serigne Touba, bëgg nañu Touba. Kon teewlu gi moo des. Kon nag ñun ñu ko Yàlla dénk ñoo war a fexe ba nit ñi teewlu ko. Su boobaa lépp dana jàppale incha allah. Kon daal Sëñ Xaadim, gàddu kàddu yi gudd ak mu gàtt, kàddu cant la, cant bu baax a baax soxna Jabaar ak ñu ànd liggéey bi ak mboolem ñu bokkal kër gi yëpp nag, lépp ñu teg ko ci sa loxo. Di xam ne daal ñoo ngi lay gën a dénk liggéey bi, di la gën a dénk soxna Jabaar ak liggéey bi mu yor ak ñi mu àndal liggéey bi. Xam ne daal liggéey bi liggéey bi Serigne Touba, Serigne Touba fi mu ne Serigne Mountakha moo koy teewal. Kon liggéey bi liggéey bi Serigne Mountakha la. Kon moom tam ñoo ngi koy ñaanal nag Yàlla Fiq aw fanam mu gën fa yàgg lool Mbàkke, ndax liggéey bi day ñëpp a ci taxaw, waaye moom moo ci raw. Ndax moom day bu fekkoon Yàlla dogal na li mu bëgg ni mu ko bëggee, Touba Ca Kanam dëkk bépp moo koy lépp moo ko yor. Ndax xam na ne am na ci moom kóolute goo xam ne ñun waxtu wu nekk loolu moo ñu jox doole, moo ñu jox courage. Ndax liggéey la boo xam ne jafe na jafe goo xam ne buñ toll sëriñ bi nit mën na ci yokkat, waaye taxawaayam ak njiitam ak pas-pasam rek moo tax ñun ñu yokkat bokk ci àdduna. Ndax murit bu nekk leen rek mooy sa bëgg-bëgg, mooy ngërëmul Sëriñ Touba. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, te bu mu ànd ak lor jenn ci barkeb Serigne Touba. Kon Yàlla na Yàlla def ñu fekk at yu bëree bëri. Soxna Jabaara, jërëjëf, liggéey bi am na solo, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg koo def, te li nga def ren boo liggéey da nga def ñettam wala fukkam, Yàlla mën na ko ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Baara, jërëjëf. Sëñ Seexuna, bàyyiwuñu kenn. Wasalaam.